Daf doon def test pour xool ba xam est-ce que dina am jigéen ju ko bëgg sëyal ko te Yàlla tax. Ci la tombeek jenn jigéen joo xam ne ju baax lool la, wante fa ñu mujj ñoom ñaar neexul dara. Ndaxte nag moom soxna soose dafa jàpp ne ku la nëbbu dëggam mu lay takk, mën naa am lum la nëbbu ci biir mariage bi. Nan laak lan laak naka la nag lañ fas yéene daal di dikk ànd si ak yéen ci histoire boobee nga xam ne rek bu yéeme lool la. Mbokki internet yi, yéen ñu ñuy bàyyi xel saa su nekk ci seen chaîne YouTube bi, comme niñ koy faral di ko baaxoo di defee, di leen di wax ngeen di wéy di abonné saa su nekk, te ngeen di j'aime vidéo bi pour wane ne neex na leen. Seeni commentaire nag ñi ngi koy xaar ci suufu vidéo bi. Ci biir Ndakaaru, ay yëngatu yu baree bare nga koy faral di nemmeeku ak ay baat yu kawe lool yoo xam ne ay baati jaaykat lañ. Mbedd yaa nga fees dellu suba su nekk ak ngoon gu nekk, ku ci nekk ma ngay yëkkati kàddoom ca liggéey ba nga xam ne ma ngi koy fësal. Jaaykatu banaana yeeg pom yi ña nga ca mbedd ya, jaaykatu xaal yi ña nga ca mbedd ya, wante nag dundu ga day neex lool. Mu mel ne ay way yoo xam ne rekk dañ leen koo jagleel. Ci biir raj-rajloo bu metti boobee nga xam ne mooy am ca mbedd ya, ci la am benn waay boo xam ne rekk daldi nay xool ab géndikoom mbedd yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Ndakaaru, ñu di ko woowe Muusa. Moom Muusa moome mu nekk jaaykatu fruit boo xam ne rekk ab pus-pusam lay yor boo xam ne dénk lañ ko defaree, sol benn jàllaaba boo xam ne bu yam lool la ak ay dàll yu yàgg lool, nga xam ne rek tànk ya sax presque mën nañ ña ma nga ca bitti ndax dàll yu ñaaw. Foo ko gis day faral di muuñ ndaxte du tàqalikoo ak moom, mu mel ni àdduna safatul ci moom dara. Wante nag li kenn mësta foog mooy kene Muusa mësta nekk jaaykatu banaana wala jaaykatu pom. Ndekete yoo moom moomee di Muusa mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp xaalis fii ci biir réew mi. Mi ngi am ay projet yoo xam ne rek yu siiw lool la foofule ca diiwaanu Saint-Louis ak ca diiwaanu Kaolack, rawatina ay tooli mbay yoo xam ne rek barele na ko lool, yoo xam ne day génne lu bare bari ci xaalis. Gannaaw ay at ci lii nga xam ne rek moom la Muusa doon dund ci jenn jigéen joo xam ne rek bëggante ne ak moom, wante nag jigéen joojee bëgg ko ngir alalam. Ci la Muusa daldi décider nekkat kii nga xam ne topp na ma bu yàgg ba tey, war naa koo tester pour xool ba xam est-ce que daf ma bëgg pour alal wala rek daf ma bëgg ngir sama jëmm. Loolu moom moo tax nag jigéen ji mi ngi ko doon seetlu saa su nekk, muy yor lii nga xam ne moom moo di ab pus-pusam di jaay ci mbedd yi, di wër ci mbedd yi. Wante nag kenn xamul ne kii di Muusa lim yor ci xaalis lakk jeexalu ko. Da daan teel a jug balaa jant bee fenk, utal boppam li nga xam ne moom moo di ab liggéeyam, rawatina nag dem ca tool ya nga xam ne daf kaa war a arrosé, mu arrosé ko. Bu paree nag soog a dem ci biir marché ba yor ab puus-pusam pour rek nëbbatoo ko. Boo ko gisee day ree di ànd ak xale yi, di fow ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di mag ñi, mu mel ne dara xewul. Benn suba ci suba yi, gannaaw ba muy nekk di dajale li nga xam ne rek moom moo di ay marchandise am, di mango jeeg banaana beeg pom yi, ci la ko jenn jigéen ju ñu woowee Awa daldi gis. Mu nekk jigéen joo xam ne rek ab jaaykat la, di jaay ndékki ci territoire bi. Mu nekk ku rafet lool, ku ñépp ràññee ci ab taaram, ay baatam neex lool. Boo xoolee ay bëtam, la cay fes moom mooy njàqare, ndaxte nag am na lum denc ci biir xolam. Gannaaw weer yi di paase, ay fan daldi dem, ci la ko Muusa daldi jege benn bés ci bés yi. Gannaaw bi ko Muusa jege nag, Daldi waxtaan ak moom, weccanteeg moom ay baat. Ci noonu lañu daldi demee ba ci suufu genn garab, ñu toog fa. Ku ci nekk expliquer sa dund sa moroom, ni nga xam ne noon nga commencé ba fi nga yem. Ñu reetaan, xaqataay, daldi commencé di ànd ba mujj nekk ay xarit. Moussa ci la ko daldi bëgg bëgg goo xam ne gu dëgg lool la, nekkat xolam mënatu koo téye. Bëgg na kii nga xam ne moom moo di Awa, wante nag gannaaw at yi rekk fas yéene na koo takk. Ndekete yoo am na loo xam ne nag ma ngi koy bàyyi waale xel, ndaxte nag ma ngay xalaat ne waa bu ma ko takkee, bés ñëw mu xam ne man ku yor laa, nan laa war a def? Wante nag mu daldi décider rek ne na ko takk. Ci noonu nag la ko daldee takk ci genn ngoon ci ngoon yi, gannaaw ba ñu sëyee lu yàgg. Ci la ko Moussa daldi woo ba ca suufu tefes ga, ñu commencé di waxtaan lu yàgg yàgg. Ci noonu nag la daldi xamee lépp kënekat moom moomee di Moussa mësta ñàkk, da daan nëbbatoo lii di ab puus-puus boo xam ne daf ko daan yor pour rekk xool ba xam est-ce que dina xàmmee ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Ndekete yoo bari na ay société yoo xam ne moom moomee di Moussa moo ko moom, wante nag nekkul jaaykatu fruit kese. Ndekete yoo da doon testé ci xolu nit ñi est-ce que dina xàmmee ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Wante nag loolee jigu ko benn yoon. Gannaaw bi mu ko expliqué Awa ba pare, ci la Awa ne tekk, noppi lu yàgg lool. Ñaari bëtam yi ña nga commencé di toq lii nga xam ne moom moo di ay rangooñ, wante nag waxul dara. Ci na nag daldi nuuruwee ca noppi googee ba mu yàgg rekk mu yëkkati ay kàddoom, dal ne ko: Moussa, lan moo tax nga fen ma? Ndaxte mbëggeel gu dëggu ay caaxaan du ko jur. Bu fekkente ne woon sa yéene lu rafet la, jàppal ne yàq nga ko bis ni ki tey, ndaxte lii nga ma nëbb nii, mësuma woon a foog ci yow ne dinga ma nëbb lu toll nii ay ati at te waxoo ma ko. Kon nag yow man nga ma nëbb leneen loo xam ne rekk waroon nga ma koo wax te doo ma ko wax, comme ni nga ma nëbbee dëgg gi nga xam ne dund na ak yow ay at te xaw ma ko. Ci noonu nag la daal di jékki-jékki rek daal di toogaat, taxaw, jàpp boppam, dal, yuuxuwul de, wante tamit ŋàññiwu ko benn yoon. Takk ay bagaasam, daldi fay bàyyi kii di Moussa, daldi dem yoonam. Ci noonu nag la xolub Moussa commencé di dog, ndaxte nag lam gëmoon ak lim gis bokkul benn yoon. Moussa mujj daanu ci kaw suuf, xaar ay fan gisu ko, ay semaine gisu ko, seet na ko fu nekk, wante nag gisul benn yoon jabaram ji, ndaxte nag daldi nay dem yoonam, bàyyi fa kii di Moussa. Ci la Moussa commencé des nag di dund ca paleem bu rafet boobee nga xam ne nag moom ci boppam xam na ne erreur moo tax mu ñàkk jabaram ji nga xam ne muñal na ko lu nekk. Gannaaw ba mu daldee wane ne kat moom mooy ki gën a ñàkk ci nit ñi ci jamono boo xam ne rek mën nañoo jàpp que ne kat lii nga xam ne moom moo di tedd nga wuyu si woon na ko. Looloo tax nag du masa deñ di nekk histoire boo xam ne rek dañ koy nettali ci góor gi nga xam ne rek doon na tànn soxna, jàpp ne bu defee lim war a def te mooy nëbbatu que ne kat yorul dara, dina gis ku ko bëgg, alors que gis na ku mu bëgg. Wante nag kookee dafa jàpp ne ku la nëbbu dëgg gu toll nii, bés mën naa ñëw mu nëbbu la dëgg gu gën a rëy googu te doo ci xam dara. Mbokki internet yi, loolu moom moo tax nag ñu dikkoon indil leen histoire kii di Moussa ak Awa. Mu nekk nag góor goo xam ne rek gu am alal lool la, wante nag bëggoon a am soxna soo xam ne su baax la, taxoon muy wane ne kat moom day nekk ci marché bi di buux ay puus-puus pour am xaalis. Ndekete yoo demeewul noonu. Kon nag Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi. Di leen di wax ngeen wéy di abonné.